Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci tur sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéey akoram ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Sohaybu, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan taxullu biha uqdati wa tufarriju biha kurbati wa taqdi biha haajati. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen. Salaatu gi nag am na ko koy ñu koy tuddee salaatul inqaadi lil imaam Nawawi, di ko tuddee julli xettali ko, ñu askanale ko ci al imaamu Nawawi, boroom xam-xam bu mag boobu te sara Saxiixu Muslim. Waaye am na ñu koy askanale li Seyx Muhammadin Sanusi, am na ñu koy askanale as Cheikh Muhammadin Sanusi. Salaatu gi boo demee ci as Cheikh Dayra bi ci mujarrabaatam indi na ko ci buntu fukkeel ba ak ñett, mu wax ne i'lam wafaqanillah wa iyyaka anna man kaana lahu xaajatu lillahi taala aw kaana fi kurbin aw hammin aw nasalat bihi musibatun falyaqum fi jawfi lleyli wa yatawadda wa yusalli rak'atayn bima tayassara ay min alquran, fa isa sallama min salaatihi wa huwa mustaqbilu qiblati salla ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama alfa marratin, yaqul allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ila axiriha, fa inna Allaha yafruju anhu ma nasala bihi, fa sut yadaka ala hadihi saxirati fa manafihuha kathiratun. Mu ne xamal ne képp koo xam ne am nga aajo, aajo ju jëm ci Yàlla, wala njàqare, wala ay jafe-jafe, ay xat-xat, wala musiba wàcc ci yow, bàyyil ba guddi jot, digg guddi, nga jàpp julli ñaari rakka, jàng ci la jàpp ne ci yow ci Alxuraan. Boo sëlmalee fi nga toog jublu penku, nga wax salaatu gi 1000 yoon. Bu dee aajo ja, Yàlla dana ko faj. Bu dee njàqare wala jafe-jafe, Yàlla dana la wuññil loolu. Mu ne kon nag ngëbal sa loxo ci ndaxañteef lii, ci njariñ lii, téye ko bu baax te xam ne njariñam lu bari la. Mu ne xaalahu al alaama as-Sanusi fi mujarabaati, imaamu Sanusi wax na ko ca mujarabaatam. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Képp ku ko jàng 1000 yoon ngir aajo mu faju, képp ku ko jàng 1000 yoon ngir ay xat-xat, ay ngir ay jafe-jafe, ngir ay gàllankoor wala ngir ay nattu, sun borom jeexal loolu, wuññi sa njàqare, dindi sa xat-xat, waaw, fajal la sa aajo. Kon salaatu gi mi ngi nii. Am nañu ko askanale al imaamu al Cheikh Muhammad Sanusi, am ñu ko askanale al imaamu Nawawi, ñu koy tuddee salaatul inqaaz. Lu gaaw ci xettale nit la, lu gaaw ci dindi ay jafe-jafe la, lu gaaw ci dindi ay xat-xat la. Comme neex nga di ko sikkar 66 wala 92 wala limub kaafi 111, wala nga di ko sikkar limub 236, 313 ba 1000, ba lim bu la neex sax. Comme neex sax mën nga ko sikkar 10,002. Waaw, ngir faj aajo. Lu gaaw la nag ci faj aajo. Mën nañoo yam fii ba weneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.